Gis nañu góor ak jigéen, différence bi. Ndax ruux la?
Déedéet.
Ndax nafs la? Ndax ruux gu góor ak gu jigéen moo am, wala nafs bu góor ak bu jigéen moo am? Loolu beneen problème la. Duñ duggagum foofu. Waaye jëmm ji, gis nañ ni jëmmu góor, jëmmu jigéen. Bi ñu xoolee jëmmu góor ak jigéen, ñu ni ñu wuute physiquement. Góor musculé, am ay poils, sawar, xaw a naqari deret, et cetera, am ay jikko. Jigéen ñu gis ko yaram bi changé, nooy, rond. Mu xaw a très mouché. Am nu mu comporté woo, ñu wute xalaat ak jikko, ñu wute ko. Ñoom ñu jàngat lan moo tax biologiquement, lan moo tax loolu. Biologiquement ñu gis ni, biologiquement gis nañ ni jigéen dafa bare benn hormone bu ñuy wax androgène.
Androgène daf ko bari le.
Daf ko bari le. Estrogène yi nag tuuti la ci am. Jigéen, góor nag moom dafa bëri ay estrogène. Mais ay androgène tuuti la ci am. Loolu moo leen di déterminer. Androgène yooyu, hormone yooyu moo tax jigéen cër yi damm, loxo yi nooy, yax yi woyof. Yax bi du diis comme yaxu góor. Yax bi, squelette bi gën a léger. Est-ce que gis nga? Mu feeñ ci xalaatam ak ci jikkoom. Góor, androgène yi mu am moo koy jox le mou de la voix. Mooy tax baat bi baatu góor. Nit wuuteeg bu jigéen. Mooy tax sikkim bi sëq. Mooy tax karaw yi sëq, dënn bi am karaw.
Est-ce que.
Moo tax mu violent. Moo tax mu am benn agression, mu am mu benn mu autoritaire en quelque sorte. Ñu ne léegi dañuy def benn modification. Loolu bi ñu koy découvrir, c'était pourquoi? Bi ñuy gis loolu. Bi ñuy découvrir molécules yooyu ba xam ne lii moo différencier góor ak jigéen. Dañ ni d'abord nañ fexe ba approcher leen ñoom ñaar. Mooy que gis nañ ni androgènes yooyu. Ñu créé benn pilule bu ñuy wax Fimglow.
Fimgo.
Le glow. Glow veut dire perfectionner en anglais, améliorer sa jëmm, perfectionner ko, def ko nu la neex. Glow moo tax am na ay comprimé, am na ay pommade, am na ay lu ne. Léegi yow en tant que góor, transgenre yi, parce que bu jigéen bi ñu koy créé boobu pour combattre l'agressivité loolu, maanaam góor gu naqari deret, ku violent. Bu ñu koy jox comprimé yi, bu koy naan, muy bare ay mu hormone jigéen di bare ci moom. Day mujj commencé mu nekk koy xaw a dal.
Wala ba ñu ne ci université mag yi, ñu bëgg xale kii jàng, étudiant bi, xelam du nekk ci jigéen, ñu def ko ci ñam wi.
Exactement, mën nañu ko def ci ñam bi.
Dina jàng ba jàngam àgg.
Xel mi du nekk ci jigéen.
Nekk ci jigéen.
Ci pays arabe yi da nga ko fay gis. Yéen nag, pour nag ak góor gi naqari deret, xale bu góor bu violent bi naqari deret, bu ñu ko koy jox, day gis mu jékki-jékki di changer, nekk ku dal, mu jigi mu bàyyeeku, xalaatam sax day changer, ni muy xalaatee, xalaatu ni mu xam nga mentalité góor bu jigéen bokkul. Day mujj am mentalité jigéen. Bu nga tey ji góor ñu bari dañu am mentalité jigéen. Boo gisee kër yu bari di tas, parce que góor ñi la ca bari dañoo am mentalité jigéen.
Te ñi ngi seen sikkim.
Te ñu ngi ak seen sikkim bu ne lëcc, te fi nekk nii xamul ni mook jigéen ñi ñooyam bopp.
Allahu akbar.
Ni jigéen ñi raisonné lay raisonné, ni ñuy fonctionné lay fonctionné. Defante yu sew yooyu moom lay defante ak ñoom, sentiment yi ñu am moom lay am, te du ci bàyyi xel.
Yéex gi jigéen am.
Lenteur beeg lépp lay ñëw.
Boo ni woon gasal fi ak kàmbu.
Boobu biologiquement, boobu ci jëmm ji dina ñëw, mais d'abord ci mentalité bi laa wax avant ci jëmm ji. Ci xel mi dafay commencer di xalaat comme jigéen ni muy xalaate. Di raisonner comme jigéen ni muy raisonner, di am ay réaction, ay jikkoom di ko jege. Muy góor ñi nga xam dañu yor jikko jigéen.
Tout à fait.
Loolu moo koy indi. Benn bis des nag, seen jëmm ji tamit mu koy changer. Parce que bi ko transgenre yi bi ñu ko jëlee di ko def, après ñi ñuy wax transgenre mooy ñi nga xam dañuy soppali seen bopp, nekk ay jigéen. Ay góor la ñu woon yu soppi seen jëmm ba mu nekk ay jigéen. Ñi koy def ñooñu, bi ñu ñëwee dañu ko doon jël pour commencer seen kawar yi, sikkim yi dañ. Seen baat bi sew mel ni baatu jigéen. Ñu sax ay ween, seen cër yi damm. Seen loxo yi rond, dootoo gis ay muscle, dootoo gis ay sidit. Parce que loolu du rafet ci jigéen.
Déedéet.
Jigéen ju musculé am ay sidit rafetul. Léegi nag pour yooyu dañ, ñuy jël nag molécule kii yooyu, hormones yooyu, di ko naan. Tax na mu tax moo tax nga gis góor goo xam day soppaliku jigéen ba doon jigéen carrément, nekk jigéen à 100%. Wala boog à 99%, parce que biir bi rek moo dul doon biiru jigéen.
Kon su la déggee, kon xeex bi yàgg na.
Exactement.
Yàgg nañ ko fay dugal ci réew yu mel nii, te duñ ko sentir.
Mais duñ ko xam. Léegi bu ñu di consommer molécules yooyu, ñu koy def ci ay lekk, ñu koy def ci yenn lekk wala ci yenn produits ak produits cosmétiques yi. Nga koy diwoo rek, di jigéen ñi dañ koy diwoo tout le temps, mu leen di gën a def ak jigéen, mu leen di gën a jox taaru jigéen.
Léegi nu ñu koy feeñale ci taar, ci wàllu bët, li ngay xool, li ngay gis, nu ñu ko ciy feeñale?
C'est-à-dire maanaam jigéen ki koy consommer. Ki
Dama ni ñoom ñii bëgg a promouvoir wàllu góor jigéen. Léeg-léeg téléfilm.
Très bien.
Ñu jaarale ci message yu góor jigéen. Noo koy détecté?
Ndeysaan, foofu mooy liggéey bi gën a am importance pour ñoom. Malheureusement ñu bari dañ leen di utiliser, ñoom xamuñu ko. Waaw, bari na waykat yoo xam ne góor jigéen dañ leen di utiliser, ñoom seen bopp amuñu ci conscience, xamuñu lu xew. Da nga yaakaar ni ngay kër, fekk ñoom li ñuy def ñoom ñoo ko xam, yow xamoo ko. Iblis bu lay manipuler, Iblis dana liggéeyloo ñett. Dana liggéeyloo ki nga xam ni bakkanam rek la topp.
Mu jaar ci bakkanam yàqaloo ko lu bare. Dana liggéeyloo ki nga xamante ni si moom xam nu bu wér ni man Iblis lay liggéeyal. Mu jaar ca boobu. Dina liggéeyloo ki nga xamante ni si nag ak réer ci la nekk. Ñooñu ñëpp Iblis dana utiliser seen melokaan yooyu.
Te duñ ko yëg.
Pour sànq ay mbooloo te ñoom duñ ko xam. Moo tax di nga gis waykat bi, di nga gis théâtre kat bi, di nga gis beneen façon yëpp, ku ci nekk muy jaxasoo góor jigéen ñi, di def promotion, di leen dimbali te moom yëgu ko, xamu ko.
Bu ñu waxee mu weddi.
Waaw.
Fekk mi ngi ci.
Fekk moom mi ngi ci biir, moom xamul, amu ci conscience sax, xamul sax moom mi ngi def dara.
Dafa jara yee.
Kooku boo ko dikkee ni ko yow da ngay def dara, danaa la déedéet, man defuma dara. Xam nga tey jii.
Waaw.
Moom ñoom dañoo def benn jàngat. Gis nañ ni théâtre bi de Sénégal yi bëgg nañ ko trop, ñëpp koy seetaan. Te bu ñu koy seetaan, dañ koy seetaan ak xol. C'est très important. Bu ñu koy seetaan, duñ ko seetaan comme kuy seetaan benn affaire boo xam ne da nga désintéressé. Dañ koy dund. Dañ koy sentir.
Dëgg la.
Xam nga xale yi seetaanuñu théâtre, dañ koy dund.
Dañ koy dund.
Dañuy triste, dañuy jooy ndax théâtre bi. Dañuy jooy, di am naqar, di mere nit ci théâtre bi ñu seetaan. Kon nekkatu ci ñoom théâtre, mais réalité bu ñuy dund la.
Dëgg la.
Ñu ne ah là kon fii mën nañ fi liggéey psychologiquement pour xale bi dootul bañ góor jigéen bi. Léegi comment faire? Ñu ne nañ ci dugal góor jigéen mu bokk ci film bi. Léegi bu ñëwee, li leen di naqari, góor jigéen bi na ko réglé.
Ci biir Ci biir théâtre bi.
bon ñi. Ci biir théâtre bi.
Waaw.
Ñu bon ñi, góor jigéen bi na nekk ku baax ki. Ki ñuy toroxal ci film bi nag, ki nga xam ne moo gën a baax ci film bi, ñëpp di ko toroxal, nga xam ne kii seetaan xol bi day jeex, mer, acteur bi sonn, ñu tëj ko kaso, génnee, ñàkk ko, yaayam dee, baayam dee, ngay seetaan film bi sa xol bi jeex. Xam nga film bi noonu lay demee.
Wallaay ndeysaan.
Ba sa xol bi jeex tàkk. Ba ca feeba nag, góor jigéen bi ñëw génnee ko prison. Yóbbu ko, ñëpp kontaan. Ngeen firi xamagoo ni góor jigéen la.
Allahu.
Mu génne ko prison, ñu benn waay diw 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 ñëw génne ko prison, yóbbu ko këram.
May ko
defar ko, may ko xaalis, jox ko oto, sauvé ko, xeex, ñu wane ko mu dem ñafe, xeex xeex ba libéré ko. Ñëpp kontaan. Ba ci biir film bi nag, ci final ba ngeen bëgg waajooju, kontaan ci moom ba seen xol yi nekk ci moom nag. Muy feeñal ndànk ni ak góor jigéen la.
Allahu akbar.
Graduellement ngeen di seetaan film bi di yëg ni waa ji góor jigéen la, fekk na tagg ngeen ko sax avant. Yaay ji ak papa ji toog nañ di seetaan théâtre bi, yaay ji nag diw dafa baax, moo ko dimbali, moo ko génnee kaso, moom kay dafa baax, te góor jigéen bi la. Doom ji bëgg na ko, ñoom ci seen bopp ñu bëgg ko, ñu dem ba saa ñu gis ne ah waa ji.
À la fin ñu yëg ni kii kat sauvé ko góor jigéen.
waaye Nekkate góor jigéen la.
Allah.
C'est trop tard, maanaam cofeel gi sax na ba noppi. Léegi nag cofeel googu mu bëgg waajooju, moom lay bëggee góor jigéen yi.
Du gaaw a dañ. Léegi am na lu mu imprégné.
Ci moom. Dootu ko ku bu góor jigéen bu mu gisati rek, bët boobu la lay xoolee, waajooju. Waajooju la lay xool. Góor jigéen bu mu xool te xel mi ci waajooju lay def, waaju baax jooju nga xam ne moo sauvé ka leen naqari woon, ka ñu amoon mettit bay jooy. Bi ngay seetaan théâtre bi di jooy ndax lu la metti, ka ko sauvé ab góor jigéen la.
Allah.
Loolu mooy nekk ci waykat bi, loolu mooy nekk ci film yi, loolu mooy nekk ci théâtre yi, loolu la ñuy def partout. Loolu mooy travail.
Waykat Buy joxe gauche ak droite ci xaalis.
Waaw, waykat boo xam ne ay millions de xale lañ ko bëgg, bëgg ko, di jooy, di xëm ndax moom. Ñu wane kooku laxasu góor jigéen bi, góor jigéen ñëw baatare ko xaalis.
Ñëw gàddu saak.
Noo koy bañee?
Oh.
Yow xale bi nu muy bañeeti góor jigéen bi? Parce que dafa bëgg ki ko ki mu bëgg nga bëgg moo tax. Li may wax chaque jour, ku bëgg sa doom nga bëgg ko.
Bien sûr.
Ku bëgg sa doom rek nga bëgg ko.
Dëgg la.
Waaw, boo gisoon benn waay boo xam ni ku doy waar la ci jikko, neexu la, melokaanam neexu la. Nga gis ko mu ñëw. Sa doom ngeen gis nga gis ñu la pourtant ni mu bëggee sa doom ji. Fu mu ko fekk, ni mu bëggee Assane. Bu ñëwee da koy fob, yëkkati, yóbbu ca bitig ba rek. Da ngay changé.
Da nga koy bëgg.
Da ngay gis automatiquement ni nga ko doon xoolee changé, ah nga commencé bu ñëwee sax nga nuyu ko, ah sëñ bi da nga def ça va.
Wallaay ndeysaan.
Te xëy na sax daawoo ko faale.
Wallaay ndeysaan.
Donc loolu nag ci fële la gën a efficace. Parce que kii déjà xale la, ñu tàggat ko ci moom. Donc xale boobu bu màggaa ak moom noonu, moo tax ñoom dañuy am un programme bien clair bu ñu teg. Xam ni dañu naan d'ici 5 ans wala d'ici 10 ans dinañ réussir góor jigéen au Sénégal.
Alaaji.
Ñoom noonu la ñuy fonctionner.
Alaaji.
Dañ naan nag méthode yi ñuy jaar nii la, lii ñuy def après lii la ñuy def, après lii la ñuy def. Mais nag par chance, ba léegi ñu ngi échoué ndax am na résistance bu fi nekk boo xamante ni si.
Alhamdulilah.
Moo ñu ci dimbali.
Am na résistance. Yow gis nga ne am na résistance.
Sunu frère Makhtar.
Makhtar Sarr.
Makhtar Sarr, macha Allah.
Ndeysaan.
Moom it bokk nañ, xam naa comme tontu boobu nga xam ne moom lañ tontu ñi xeex góor jigéen ñëpp rek.
C'est important.
Góor jigéen ñi ca loot tontu leen ko. Danañ leen génnee dëkk bi. Waaye yéen it mooy danañ du ngeen dëkk France.
Ndeysaan.
Bu ko defee ko yu mel noonu lay doon. Moom tamit ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Di ko bëggee, macha Allah.
Tabarakallah. Alaaji, alquran dafa wax ñetti baat, ñeenti baat. Tey nga koy jàngat. Muy wa maa qawmu luutin minkum bi baidin.
Bien sûr.
Yàlla dafa mbugal affaire ba daa am. Ni nga waxee, Yàlla mbugal leen. Yëkkati suuf sa. Génn leen ci carte mondiale bi. Ba noppi daal ne ah nag yonent bi, na nga jatu comme soccat nag. Na nga jatu comme soccat. Ndax kat ñi ngi noonu ci buntu sàkket bi de, soriwuñu.
Waaw.
Wa maa qawmu luutin minkum bi baidin.
Wallaahi ñu ngi Ñu ngi fi.
Gaa yooyu ñi ngi noonu, soriwuñu. Et pourtant dee nañ.
Ñu ngi fi, seen trace, seen jeexit ak la seytaane defoon ci ñoom ba dugal ko ci ñoom. Mi ngi continuer di ko fi liggéey toujours.
Mbaaru kon loolu moo tax foo leen fatt rek ñu ubbi feneen.
Mais bien sûr, d'abord ñoom xam nañ ni amuñu benn argument bu ñu mën a apporter le monde pour que monde bi accepter leen, amul.
Amuñu argument.
Amul dara lu ñu la mën a indil. Lan la góor jigéen mën a indil luy tax nga accepté ko?
Dara.
Indilu la xaalis, indilu la jàmm, indilu la wér-gi-yaram, indilu la environnement bu baax, defarul géej gi, defarul asamaan si, deful, amul benn njariñ. Léegi indiwul, développé wul am réew. Léegi lan la am? Fexe ba moom alal ji ni la maa lay lebal. Sa réew mi, sa kër gi, lu fi tàkk maa la koy jox. Sa courant bi maa la koy fayal. Léegi nag, boo ma nangul sama lii, boo ma accepté wul, du ma la fayal courant, du ma la jox ceeb, du ma la jox diwlin, nga am problème.
Doo dund.
Dootoo dund, nga nekk ci ay jafe-jafe. Xam nga, bu ñu taxawee ba osé taxaw ni diw ak diw ak diw bu ñu ñëwati France, nga xam ne ñoom ñoo contrôler France.
Allahu akbar.
Ni ñu contrôler France, noonu la ñu contrôler Amérique, noonu la ñu contrôler monde bi. Bu ñu taxawee osé taxaw naan diw ak diw bu ñu ñëwati France. Ay góor jigéen taxaw ni di choisir kuy ñëw France, ku dul ñëw France.
Allahu akbar.
Ça veut dire que ñu Mansour, ñoom ñoo contrôler France.
Allahu akbar.
Donc noonu la ñu mel actuellement ci àddina, parce que loolu moo leen ko jox alal.
Dañu seetlu aussi bi ci topp mooy doguma la, dañu seetlu aussi ici au Sénégal ak yeneen dëkk yi mel ne moom, daa am secteur yu am influence. Ñu ngi koy dugg léeg-léeg ñu am pexe bu ñu def mu rëcc ci génn. Jamono yee passé, benn IEF ci seen Sénégal, côté Rufisque. Benn épreuve examen blanc. Épreuve bi ndekki épreuve bu góor jigéen la.
Waaw, bien sûr, benn texte.
Texte bi génn. Li mu révélé lépp ndeke wàllu góor jigéen la.
Bien sûr.
IA ba négligé ci misaal, wala IEF ba négligé ba loolu jàll. Ba gaa yu yuuxoo leen, ñu doog a jël ay décision.
Effectivement, parce que la leen ko jox.
Te secteur u njàng ak njàngale, su ñu duggee, ca ngay fekk école arabe yi.
Bien sûr.
Ca ngay fekk daara yi. Ca ngay fekk suñu école français bii nga xam ne say doom ca lay jànge, sama doom ca lay jànge.
Exactement.
Alaaji, lii ñoom duñu doyal xanaa du doole boog duñu tay.
Duñu li fekk ñëwuñu leen àddina bi ñëpp góor jigéen lañ, du ñu am satisfaction.
Léegi nag, luy solution ak nuñ ciy mucce?
Très bien, donc solution bi ci jëkk mooy informer. Xam nga, ñooñu mënoo leen a xeex, mënoo dem ni leen dama leen di yóbbu kaso. Mënoo dem jàpp góor jigéen ñi tëj ci kaso bi, mënoo ko, mënoo ci dara. Ils ont bien protégé. C'est ça la vérité. Mënoo leen taxaw bi ñaar seen loxo ni leen da ngeen di génn dëkk bi. Mënoo ko. Mënoo leen fay jëlee, mënoo leen a xiifloo, mënoo leen a marloo. Loo ci man? Kon lenn nga am, Mansour.
Oui.
Mooy informer sa population.
Informer leen.
Information bi mooy lan? Ñoom méthode yi ñuy jaar ak manipulation yi ñuy def pour pervertir le monde, transformer leen ay góor jigéen. Nga révéler ko sa population, nit ñi xam ko, fu ñu ko gisee te xam li lan la rek moytu ko.
Waa léegi information ba ngay jox sa population, mbaa du dem ba question tabou gi mu nekkoon dootu ko nekk?
Malheureusement, risque yooyu daf ci nekkaale. Waaye noppi ki danger la, wax gi danger la.
Wax gi danger.
Da ngay toll ci benn étape boo xam ni boo waxee.
Suñ jamonoy xale, question tabou la woon.
Question tabou loon booba, ñoom gis ñoom ñoo dindi tabou bi. Xam nga, ñoom ñoo ñëw.
Xam nga, question tabou mooy lan? La moo question tabou mooy?
Mooy loo xam ne bëgguñu ko waxtaanee kenn.
Ay.
Ay ay, bu fu tudd. Bu ko fu tëjal sa làmmiñ wi.
Waaw, loolu question.
Loolu kenn du ko waxtaanee, loolay tabou.
Moo tax ñu ko daan wax borom ñaari tur yi.
Moo tax mu amoon blocage fii ci Sénégal. Mënu fi woon développé. Ni mu développé ci àddina bi yëpp, fii mënuñu fi woon développé. Bu fi amoon nit, am na fi ñu baree bare bare ñu ko nekk, waaye nag nekkuñu woon ñuy fës a dem fu leen neex di jaag-jaag ñu di leen xam. Mu donc loolu mooy loolu la ñu mën a tuddee absence de développement bi, mais en réalité mi ngi doon développé ci suuf di am quoi, ñu koy nekk. Léegi nag Kenn daaw, kenn ñi mu ko fësal fenn.
kenn daaw ko wax.
Parce que tabou la. Léegi ñoom moo tax bi ñu defee sondage bi, ñu gis ni Sénégal ci réew yi ko gën a bañ ci àddina bi ci la bokk. Ñaari réew yi ko gën a bañ ci àddina bi, Sénégal ak Afghanistan la woon.
Afghanistan ak Sénégal.
Ak Sénégal ñoo nekkoon 3 %. 3 %, maanaam 3 % ci Sénégalais yi ñoo ne ah non, góor jigéen ñi mën nañu fi nekk taxawaalu, ah garaawul. Mais 97 % yi dañu non non, góor jigéen du fi taxawaalu.
Daaw ñu ko dégg.
Daaw ñu bëgguñu koo dégg. Léegi nag bi ñu enquêté lan moo tax Sénégal bañ ko. Parce que dañuy Sénégal waru ko bañ parce que ñoo gën a ubbeeku ci Afrique, ñoo gën a démocratique, ñoo gën a civilisé, ñoo gën a jàng, ñoo gën a moderne, ñoo gën a ubbeeku. Donc pourquoi ñoom ñu bañ ko quoi? Ñoom waruñu ko bañ, ñoom ñoo waroon jiitu sax. Mais ñoom ñoo ko gën a bañ. Loolu nag dafa leen def équation. Donc lu tax il se pose la question. Xam nga, chaque mbir mu nekk noonu ko war a doxalee. Àddina loo bëgg a régler, da ngay poser question bi, le pourquoi et le comment. De tant que mënuñu def loolu, duñu progresser ci dara. Mën nañuy wax ba xotteeku, mais duñu defar dara. Parce que da ngay wax ci forme alors que fond bi ma nga fa continuer di jebbi rek di dem.
C'est vrai.
Donc ils sont posé, ñu posé question bi ñoom, pourquoi. Bi ñu def, ñu def am jël ay sociologue ak ay tout, ñu def leen mën enquête dikk ni leen oh, gis nañu affaire bi tax mu bloqué mooy tabou la.
Tabou la.
Waaye mooy mbir la moo xam ne kenn du ko waxtaan. Mbir nag bu ñu ko dul waxtaan du évoluer.
Kenn du ko ŋàng.
Kenn du ko ŋàng. Mbir bu ñu ko dul waxtaanee du évoluer. Te ñoom du ñu waxtaanee góor jigéen ndax tabou la. Xale bu ko tudd ñu la tëjal sa làmmiñ wi, doo wax lu baax. Bu ñu ñàkkee pexe ba di ko tudd, dañ naan borom ñaari tur yi. Bugguñu sax tudd góor ak jigéen, dañ naan borom ñaari tur yi.
Ndeysaan.
Ah, ñoom ñu accepté loolu ne ok, d'accord, comprendre nañ, nangu nañ. Mais léegi naka la ñuy def ba tabou bi dañ?
Ñoo ci ñu daal ci deuxième étape. Parce que ñoom boo xamee ni ñuy liggéey, di nga xam yow peut-être nooy contrer seen liggéey.
C'est vrai.
Léegi ñoom ñu daal ci dem, mais naka la ñuy def ba tabou bi daj ñu? Non, c'est très simple, da ngeen leen di provoquer. Pousser li ñuy wax.
Provocation.
Provocation, parce que Sénégal yi ay waxkat lañ.
Dëgg la.
Boo leen xewalee ci benn affaire rek, boo leen provoqué ci benn affaire, coow li day tàkk, mujj mujj ñëpp ci la ñuy waxtaan guddeeg bëccëg. Loolu réussir nañ ko par force, mënuñu ci dara.
Dëgg la.
Ci la ñu yónnee Obama, mu dikk ni: "Asalaamaaleykum Sénégal, fu ngeen toll ci góor jigéen?" Rek coow li tàkk.
Parce que provocation la.
Ndax mooy Obama génn publiquement naan: "Sénégal, fu ngeen toll ci góor jigéen?" Bu bëggee liggéey ci góor jigéen, du toog ci biir palais bi woo président bi ni ko: "Damaa bëgg ngeen signé nangam, ngeen liggéey ci nangam."
Dëgg la.
Bu génnee ci public bi di ko wax, ñun lay provoqué.
Ah, du président bi.
Non, du président bi, intéressé wu ko. Waxul ak Macky Sall boobu, public bi lay waxal, Sénégal lay waxal. Dafa bëgg ñu coow li tàkk. Moo tax mu génn naan: "Waaw, Sénégal, ñu ngi xool fu ngeen toll ci góor jigéen, war ngeen cee signé nangam nangam."
Ay waay, ñu ñëw yeewu.
Rek coow li tàkk.
Ñu coow ay at.
Ñu ciy coow rek, kenn du ko fiti, du fi amee nangam nangam. Ñoom nag instant boobu nag ñu gis ne affaire bi déclenché na. Léegi wax ji commencé na, léegi éveillé nañ ci xale yëpp, attiré nañ seen attention, ñun ñoo attiré attention xale yi ci loolu.
Allahu akbar.
Ñu tax xale yi di xiin xiin naan: "Waaw, ana ñun ñooy góor jigéen?" Est-ce que comprendre nga? Ñu ko wax di poser. Léegi ñu ne ah, maintenant c'est le moment. Léegi nañ def kii bi, léegi nañ def comment dirais propagation bi. Nañ leen propagandal. Def ko nag à travers cinéma yeeg, théâtre yeeg, film yeeg, waykat yeeg, musique beeg, partout.
Dëgg la, jël benn waykat jox ko sac.
Ma ngoog, léegi ñoom ñu ngi balancer benn message.
Jël benn waykat jox ko mu set.
Solal ko t-shirt, jox ko sac, jox ñe théâtre kat sac, arc-en-ciel partout, dëkk yi ñu imposer ay affaire. Par fépp fépp la ñu ko imposer. Ñëpp di ci teg seen bët, ñu wan leen ni ñun dañoo am doole. Ambassadeur bu Australie ñëw fii ni góor jigéen bu am projet ñëwul ñu financé la.
Dëgg la.
Waaye sëñ bi, loolu musiba la ci am réew moo xam ne xëy na am na jeunesse boo xam ne xaw na ñoo jaaxle.
Léegi Ànd Sàmm Jikko Yi nga xam ni dañoo fonk daara yi, fonk jikko yi réew mi. Nuyu ci Oustaz Mokhtar Sarr ak mbokkam mi koy mbokk président bi ko jiite. Nu mu tuddati? Maa ngi fàtte tur bi.
Waaw,
ñu ngi koy non, Oustaz Mokhtar Sarr ak président association bi.
Waaw.
Ñu nekk ñu jàmbaare lool. Ñoom dañoo defoon benn taxawaay ci këru diine yi. Bëgg assemblée bi criminaliser góor jigéen. Loolu solution la ci.
Bien sûr, bu hyper important.
Ñu criminaliser ko.
L'essentiel, c'est de faire quelque chose surtout. Mais nag du yam foofu.
Du am foofu.
Déedéet, loolu rek du doy. Parce que criminaliser pour un temps lay doon rek. Parce que pour ñu def ko d'abord day jafe. Parce que Assemblée nationale bi dafa am ñu ko moom. Dañ koy voter. Xam nga da ngay fii dara libreul. Kenn libreul. Monde bi, amul président bu libre ci àddina bi. Amul gouvernement bu libre ci àddina bi, ñoom ñëpp ay marionnette lañ. Waxuma bu Sénégal, damaa jëlee la bu Sénégal.
Carrément.
Bu Amérique, bu France, bu États-Unis, bu Israël. Libre ñu, dañ leen a yilif, dañoo am ay kilifa yu invisible yoo dul gis.
Dëgg la.
Ñoo leen di manipuler, taxaw leen ñu taxaw, jonkan leen ñu jonkan. Ñooñu nag moo tax pour nga signer benn loi, defar benn loi, du yombul, c'est pas évident. Surtout nag lu jëm ci wàllu góor jigéen. Dinañ seet nu ñu wëranteeg yéen, ruumandaat, continuer gauche droite, fexe ba loolu du am.
Waaw, mais Alaaji, loolu soo ko waxee dama jaaxal, ndax suñu assemblée ñu ko yor. Man naa man la, yow la, Omar Dialla, Omar Fall la, ñu lañ élire. Ñu dem assemblée, ñu nekk ay jullit, ñu wax ñu ñun ay jullit lañ. Kon tey ñooñu mën nañoo dugal projet de loi, proposer ko.
Mansour.
Oui.
Xam nga ñëpp, Sénégal yëpp xam nañu suñuy Assemblée nationale, suñuy député.
Waaw.
Ga amuñu benn loi bu ñuy lijjanti. Li ñuy lijjanti mooy président fu mu leen voté la ñu voté fa. Ku nekk groupe bu ci nekk, opposant bu ñu nee nañ jëm fii, ñu jëm fële. Bu président bi ni woon lii kat bu ñu ko defee Sénégal ñëpp dañ nekk ay milliardaires, opposition bi dañuy voté non. Bu président bi ni woon lii kat dañoo bëgg a rey junniy Sénégalais, wàññi leen, ñu nekk au pouvoir, maanaam député yi nekk ñu nekk ci président dañ naan wii. Lijjantiwuñu li ngeen di wax baax na ak baaxul, fu ñu leen jëmale rek lañu jëm. Ñii xeex nguur gi dong moo leen tax a jóg, ñii sax ci nguur gi rek moo leen fi bàyyi. Lu buur bëgg la ñuy voté. Bu Macky Sall noonu nañ voté rey 10 000 Sénégalais, maanaam kii yi nekk ci parti bi yëpp. Dañuy voté oui. Opposition bi ni non. Bu Macky Sall noonu lii kat bu ñu ko defee Sénégalais bu nekk dina nekk milliardaire. Opposition bi dañ naan non. Ñële ni oui. Parce que loolu moo fi nekk. C'est ça la réalité, il faut ñu reconnaître.
Jikko jeex na.
Jikko moo jeex bu yàgg. Dafa am loo xam moo leen ëpp doole, mooy nguur ak alal moo leen tànc, nacc leen, bloqué leen.
Waaw, mais nguur ak alal, député bi nga xamante ni moom nanguwul xeex loolu, doomam mi ngi en jeu.
Mais li muy Waaw, yow Xam nga moom li muy gis mooy man, en tout cas man xam naa ne du ma ko nekk, sama doom du ko nekk.
Doom mi ngi ci danger kon. Surtout mi ngi ci danger.
Parce que nit ñi Afrique, bon, monde bi yëpp sax lay wax tey jii, xalaat doomu aadama yëpp mi ngi am ci man sa espérance de vie, sama espérance de vie bu gàtt bi rek laay lijjanti.
Oh.
Moo leen gën a ñor.
Mais avenir u askan wi.
La majeure partie s'en fiche totalement.
Oh.
La majeure partie seen yoon nekku ci loolu. Suba fu mu jëm dans 50 ans, ñi daan toog di sacrifier wu pour dans 50 ans sama réew. Ñooñu amatu ci nit ñi léegi.
Kon nag
koo ci gis muy dardare pour espérance de vie bu gàtt boobu.
Allah.
3 fan yi ñu fiy dund moo tax muy ŋat-ŋat yi. Jaral na ko nag mu sacrifier ay milliers de choses, ay millions de personnes, 50 ans mu sacrifier ko de souffrance pour benn intérêt personnel am.
Kon nag lu jaar, kon li jaadu kon mooy wax ak borom kër yi.
Waaw, léegi yow fexeel ba jeunesse bi dañ comprendre jeu yëpp. Jeu bu ñu gis rek xam ko.
Dëgg la.
Affiche boo teg ñu ne ah lii góor jigéen yoo fi def, dañoo bëgg xiital ñu ci góor jigéen.
Ñu yiweeje leen.
Waaw, téléfilm boo dawal ñu gis ko ci rek, comprendre ko rek, teggi ko teg na le.
Dëgg la.
Waykat bu ñu gis mu def ko rek, ñu comprendre ko rek, écarté ko à côté. C'est-à-dire noonu nañ ko xam rek li gars yi def lan la. Parce que man loolu rek laa gis ni mooy seule arme bu nga xam ne actuellement mi ngi suñuy loxo. Boo xam ne bu ñu ko utiliser, ñoom mën nañoo def li ñuy def te du am jeexit. Parce que nit ñi pare nañ ci.
Bu dee wàllu Bu dee daara yi, loo leen di dénk ci ni jotoo pour wàllu googu, loo leen di dénk?
Daara yi.
Daara yi Quraan yi nga xamante ni Sénégalais yëpp dañu leen a jox bopp.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ni kenn mënta concevoir nga am doom ñaare. Boo jëlee si 90 Sénégalais, kenn buggul doomam muy jàng tubaab te du jàngale alxuraan. Kon ñaare bu amee laps de temps rek man ko daara ja.
Bien sûr.
Looy dénk daara yooyu?
Waaw, daara yooyu ñoom tamit vigilance, taxawaay. Nañ jàngal seen i taalibe, waaye tamit nañ leen jàngal loolu. Nañ leen actuellement àddina bi foog nga jàngal nit ñi àddina bi li fi nekk. Créer, jéem a fexe yenn distance yi war a am am. Bu fekkee ne internat la, ñi war a nekk nekk. Xam nu ñu war a tëddee ak nu ñuy fanaaneek nu ñuy yeewoo. Comprendre li may bëgg a wax mooy lan?
Bien sûr.
Benn bi si des tamit, teel cee wax ak xale yi.
Teel ci wax ak moom.
Ñaawal ko nag le maximum possible. Xam nga leen ni ñaaw téef seexlu ko. Dafa am benn waay bu ñu ma mas a expliquer benn action bu mu doon def pour éduquer ay doomam, dafa ma neex trop. Parce que waaj dañuy téléfilm yi. Yiy teg noonu, yi teg film yu bon yi. Ku nekk ñi te bu leen seetaan film bi dafay télé yooyu. Moom day taal télém, bàyyi ay doomam di seetaan, waaye mu ñëw toog di seetaan donc ñoom.
Dëgg la.
Bu gisee ñaar ñuy fóonante rek mu commencé cim laa ñi ñoo bon, laa ilaaha illallaah, cim.
Diaboliser ko.
Di ko diaboliser ba mujj gi doom yi dañuy gêné wu.
Dëgg la.
Mujj gi bu ñu wanee ñaar ñuy fóonante, doom yi seen bopp déjà dañuy gêné wu.
Dëgg la.
Loolu c'est très important parce que psychologie wu xale bi moom nga touché. Donc nañ fexe ba mu ñaaw ci seen i bët. Nañ fexe ba mu ñaaw ci bëtu xale yi, xale yi gis ñaaw teef boobu. Gis ni mu saltee. Waxee ak ñoom noo xam ni communiquer ci ñoom ñoo xam ñoom seen bopp dañ koy seexlu. Ça c'est très important. Moo tax bataille bi c'est psychologique.
C'est important.
Du question tëj nit ñi fii wala gurguré leen jëm fële, parce que ñoom bataille boobu la ñuy def, psychologiquement la ñu lay xeex.
C'est vrai.
Donc nañ bàyyi xel côté boobu.
Tabaski jàll na. Mën naa am d'ici peu de temps danañ wax waxi tam xarit, incha Allah. Yàlla na ñëw ak jàmm.
Amiin.
Tam xarit, est-ce que duñ ci jaar ñoom it pour promouvoir góor jigéen, pour promotionner ko? Ku góor ki sol yëre jigéen, ku jigéen ki sol yëre góor. Ku jigéen ku góor ki okoro. Ku jigéen ki sol koppateem wala bonekaareem. Ñu damay taaja boo neey. Loolu mënuñ cee jaar.
Waaw, xam nga ay yooyu ay aspects yu yàgg ci Sénégal la. Te pourtant mosul tax ñu nekk ay góor jigéen. Parce que mentalité bi nekku ci. Action bi lañ doon def nii rek.
Dëgg la.
Tey dañ ko jàppee ni tey guddik tamxarit la, guddik bouleversement la, guddik désordre la, da rangé tuñu leen fenn. Donc fin wu benn année la, année bu bees buy ubbeeku la. Léegi nag tey guddi gi moom tout est possible. Noonu lañ ko doon jàppee, donte ne du xëy na du aada bu ñuy accepté, bu ñuy gërëm quoi. Mais nekkul loo xam ne taxoon na xale yi nekk.
Mais léegi comme lii rax na ci kat, nañ bàyyi xel.
Nañ ko bàyyi xel.
Waaw.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, nañ ci bàyyi xel comportement yi léegi, nañ ci gën a bàyyi xel. Foo bépp foo boo xam ne dafay góor da koy fooyee mu doon foowum jigéen. Tey jii Belgique boo demee, seen école yi, école maternité yi, dañuy jàngal xale yi, dañuy yar xale yu jigéen yi comme ay góor ni ñuy yaree góor. Xale yu góor yi ñu yare leen comme ni ñuy yaree jigéen. Xam nga nu ñuy def? Xale yu jigéen yi dañuy ñuy jàppandu ci ay bes kii balançoire, di tëb, di cëppeelu, yuuxu, waaye ba bañ leen. Xale yu góor yi ñu dajale leen, ñuy raayante.
Ndeysaan.
Est-ce que dégg nga li may wax, sëñ Mansour?
Dégg naa bu baax.
Ñu dajale seen i doom yu góor fenn, dajale ñu ne kii raay ko, wax ko yaa rafet, kii naan ko dikk naan ko yaa rafet, sa ruux bi dafa rafet, sa xol bi nangam nangam, dama la bëgg. Ñuy caressante ay xale yu góor pour transformer leen ay futur góor jigéen.
Allahu akbar.
Belgique loolu moo fa nekk actuellement nii.
Musiba la.
Xam nga ne loolu kon àddina tukki na.
Àdduna ba tukki la.
Donc mi ngi noonu. Dafa laaj bataille bi, loolu la laaj. Voilà. Parce que Yàlla daf ni ñii suuf si ñuy defee lii, Yàlla waxul ña koy def. Dafa jëlale ña koy def de. Daf ni suuf sañ ko doon defee, suuf soosu xaraam na. Maanaam dëkk boo xam ne dañoo nangu, dañoo signé góor jigéen. Bu lu woon ak li Yàlla signé ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba pare, kon suuf soosu Yàlla da koy rocc wëlbati ko. Lii bu doon ak Yàlla fas ni rek ba yomal xiyam. Kon suuf soo Yàlla da koy duppati, rocc ko.
Saa bu amee rek day dubbat suuf soosu.
Saa bu ko réew ma nangoo signé ko, d'accord ko. Parce que réew maa ko d'accord. Rek Yàlla day ñëw kuppati suuf soosa. Non seulement rey ña fa nekk ñëpp ba ñu jeex ba pare, waaye mu kuppati suuf ni suuf si ci boppam sobee la, waratu fee nekk.
Ndeysaan.
Dañ koy dindi sànni. Xam nga maanaam Joueur bi football def benn action bu garaaw. Joueur, coach bi bu ñëwee, kii, je veux dire arbitre bu ñëwee, dootul wax waxi coup franc bi. Waxi carton rouge la ñuy wax. Day génn dëkk bi, terrain bi. Waxtu lu ñuy waxee sax coup franc la ak du coup franc, loolu moo jëlee nañu waxtu ñu wax, mais dañuy ko yow.
Dañ koy sanctionné.
Amatoo droit nekk ci terrain bi, da ngay génn terrain bi. Génne ko baax yi, yóbbu ko ci kaw tribune ba, ni ko waratoo fee toog yow.
Dëgg la.
Gis nga catastrophe boobu, xam nga kon waxtul waxi coup franc.
Tout à fait.
Donc moom nag loolu ñoom lañu mel, ñoom dañoo jëf-jëf yoo xam ne Yàlla def ni waxuma waxi bàkkaar ak dem safara. Déedéet, dama ni ñooñu suuf sañu nekkoon rek waratu la bokk.
Scientifiquement, suuf si dafa mel ne Quran da koo xaw a corfati ci côté aspect scientifique bi.
Dafa am benn aspect biologique bu extraordinaire bu ci nekk, je veux, astaghfirullah, bu géologie.
Géologie.
Maa ngi nuyu de passage sama benn jigéen. Sama soxna la, sama xarit la, sama sëriñ la. Muy soxna Fat Samb.
Ndeysaan.
Ak borom sëriñ Ousmane Cissé. Xam naa ni moom loolu dana ko intéressé parce que je pense bien que ne loolu lay jàngale, géologie lay jàngale. Donc les physiciens, les géophysiciens. Donc ñoom dinañ comprendre li Alxuraan di wax foofu. Lan moo tax Yàlla teg ci ni inna fi zalika la ayatin lil mutawassimin.
Mutawassimiina.
Gis nga, inna fi zalika, nekk na ca loola ay kéemtaan ci ñi nga xam ne dañuy jàngat. Xam nga lu tax? Xam nga suuf si bu Yàlla globe terrestre bi ni mu defee benn globe noonu, dafa am benn noyau de fer nickel ak benn couche de magma de 2000 mètres d'épaisseur. Magma bi, c'est roche en fusion. Maanaam weñ xeer la yu dem ba nekk à l'état liquide. Ci tàngaay, ay température ay milliers de degrés ñoo fa nekk. Léegi nag xeer yooyu, bi mu duppatee suuf si génn ko, bi mu duppatee dëkk ba rocc ko, magma boobu dafay commencer di remonter à la surface. Waaw. Bu Yàlla wëlbatee suuf bi, xam nga partie bi féete woon biir dafa nooy, maanaam bi nga guppatee xaal bi. Xam nga li féete ci biir xaal bi dafa nooy, ndox la.
Day nooy.
Léegi nag bi mu ko daajaatee, la féete woon ca der ba fa dëgëroon, léegi dafa dem ca fay tàng. Léegi moom it day nooy. Kon léegi foofu day nekk benn source boo xam ne magma bi yëpp day vidé wu. Maanaam bu ko Yàlla bàyyi woon noonu, magma bi yëpp day génn ba jeex tàkk tàkk tàkk. Te bu boobaa, noyau bi dafay arrêté, fer bi bu ko defee champ magnétique bi arrêté, suuf si yàqu, ñëpp dee.
Subhanallah.
Yàlla Yàlla ni pour ma defar ko, donc dama koy sakkaat.
ndimbal la ci àdduna bi.
Moo tax mu taw ci xeeru ban ya.
Aywa, wëlbati ko ba àggal.
Waa koy.
Daaj ci taw.
Taw ci ay xeeru ban, daaj ko, fixé waat ko, parce que partie bu nooy la léegi.
Allah tam ñun dañuy jàpp ni aspect culturel bi rek moo ci intéressé.
Dafa la tegale ñaari yoon ne inna fi zalika la ayatin Mutawassimina, inna fi zalika lil ayatin lil mu'minin.
lil mu'minin. Lil mu'minin.
Waaw, bii aspect géologique la, bii aspect iman la. Parce que daf ni la innaha la bi sabilil
Wa innaha la fi sabilin muqimin.
Waaw kay, wa innaha la fi sabilil muqimin.
Naam.
Moom nekk na ci yoon wu wér wu ngeen teg bët di ko gis xam ko. Kon loolu kenn du ko werante, mooy ki ko gis xam ko gëm ko.
Oui.
Mu ne loola nag kéemtaan la ci ñi nga xam ne dañoo gëm.
Dañoo gëm.
Waaye leneen nag aspect géologique la, scientifique la, mu ne kéemtaan la ci ñi nga xamante ni si dañuy jàngat. Donc Yàlla xaal bi bi nga ko duppatee.
Kon da koo réorganiser.
Bi nga ko duppatee xaal bi, rocc ko. Partie bi féete biir dafa nooy. Ndox la. Boo ko tourné, partie bi féete woon der bi léegi bu demee fu tàng fa day nekk ndox it moom léegi. Kon léegi lépp day nekk ndox. Bu boobaa nag léegi magma bi ma la dox, couche de magma boobu nga xam moo nekk ci biir suuf si.
Xam naa.
Liquide boobu day génn. Liquide boobu nag bu génnee, ki noyau fer nickel bi nga xam ne mooy tourné ba créer, générer benn champ magnétique, day taxaw.
Par conséquent mu Yàlla taw.
Waaw, bu taxawee, suuf si champ magnétique bi day arrêté. Particules chargées yi daf ñuy rey, day créer benn réaction en chaîne. Maanaam gàncax gi day dee, mbindeef yi dañuy dee, lépp day dee. Yàlla sakkaat ko, taw ci ay xeer yi ban, daaj ko ba mu dëgër, fixé ko.
Bon, waarekat yi dañuy wax naan li tax Yàlla tawaat ay xeer, dafa programmé kenn ku nekk comme wëlbati na ko ba ñu dee. Ku ne dafa programmé sa tur ak mbugal moo xam ne dafa jóge ca kaw, ñu programmé kii mu fekk la ca suuf sa lakkaat la.
Bon, roche yooyu, benn bu ci nekk Yàlla ko programme position bi muy daanu ci kaw suuf gi, ni muy fat sakke trou bi.
Macha
Moo tax mu noté ko, programmé ko, benn quantité de roche la ak ay taille yu normal yoo xam ne c'est bien calculé, parce que xeer yooyu il faut que mu am benn masse bu ñu am benn taille, am benn solidité bu ñu am benn dëgëraay ak benn quantité bu ñuy duggee ci biir trou boobu ba tax ñu mën ko sakkaat. Moo tax Yàlla ni xeer bu ci nekk yoo xam ne dañu leen a marqué, noté, programmé. Mu taw ko fa pour fixer waat foofu, pour boucher waat trou boobu, parce que bu ko boucher wul woon rek, magma bi day génn, champ magnétique bi taxaw, ñëpp dee ci kaw suuf si. Avec le temps, champ magnétique day mujj dox, suuf si existe, dañu mën leen planète Mars day mujj nekk planète morte, la Terre. Yàlla nag boucher waat ko pour champ magnétique bi continuer di tourner. Moo tax mu defoon
Ndax suuf si waroon naa continuer. Am ñu dundaat.
Am ñu war a dundaat, am
na ñu bàyyi woon noonu kon ñun duñ jot, duñ ci egsi.
Voilà, jeex na.
Ñun duñu dund.
Exactement.
Ah, kon au delà de diine jeeg wér-gu-yaram gi, pour suuf si amaat sécurité sax, dafa feeñ ci jëf xamuloo jooju.
Wallaahi, ma ngoog nag, parce que pour Yàlla lu mu def rek am na day xam cause yi.
Moo tax mu la koy wax noonu nag, ndeysaan, di la wanaale ni la di la jàngalaale ci biir. Inna fi zalika la ayatin lil mutawassimina, inna fi zalika la ayatin lil mu'minina. Ñaar yi bokkul de. Yéen ñi dox ba xaw gis ko ci xaw gis ko. Gis fa mu nekk. Yéen de te ngeen gëm. Dina loolu dana nekk kéemtaan ci yéen.
Ndeysaan.
Yéen ñi nekk ay géologue, ay anthropologue, ay archéologue. Yéen de bu ngeen gisee loolu na ma ko def, di ngeen xam ne lii de Yàlla la yéen.
Par conséquent, Baye Mass Fall, yal na Yàlla yokk leeram, sa waajur Alxaaji Baye Mass Fall, di mbokkum waa Sénégal yëpp.
Amiin, Yàlla.
Yal na ko Yàlla yomb. Daan wax naan am na suuf soo xam ne daganul tiim ci kaw suuf si. Am na suuf su daganul tiim. Bu ko posé question ni mooy ban suuf? Ku ne tontu, kii tontu fii muy du moom, kii tontu fii muy du moom.
Wallaay.
Bu demee yàgg daan ni mooy suuf sa nga xamante moom la Yàlla wëlbati woon. Muy ñu doon def xaw mu luut. Muy suuf soosu daganul tiim.
Waaw.
Lu waral muy daganul tiim?
Xam nga dañuy wax ni xijri la.
Waaw.
Moo tax xëy na Yàlla waxee ko ci surtout xijri.
Surtout xijri.
Xuru xijri boobu, désert xijri, xijri benn désert la boo xam mi ngi commencé ci penku arab yi ba Syrie. Moom ñuy wax désert yi, mais nag dafa ci am benn xur boo xam ni moom la ñuy wax xuru xijri. Mi ngi nekk diamètre 5 kilomètres la. Foofu dañuy wax ni foofu la woon.
Ndeysaan.
Foofu nag, la tax ku fa tiim amoo tiim, nekkul li ñu ko wëlbati woon gi, waaye la fa tuuru ci deretu yonent moo bare. Waaw, bànni Israël bu ñu daan rey ay yonent, fa la ñu leen daan yóbbu rey leen fa. Waaw, la fa tuuru ci deretu yonent moo bare, ñoo tax ñu ne suuf soosu, kenn mu ku fa tiim amoo tiim. Moo tax borom xam-xam dañ koy jamee. Ah, suuf soo xam ne yaatu na ni 5 kilomètres carrés, te ku fa tiim amoo tiim, fan la? Nga ne xijri la.
Hijri.
Mooy xuru xijri woowu.
Macha Allah.
Incha Allah.
Waaw, ci la Yàlla ci la traité aussi mooy amul xawmu Luut.
Waaw.
Ci la ko traité aussi. Macha Allah. Loolu am na solo. Waa ñu ñëw tey. Am mooy fàttali nga démb. Ñu fàttali aussi ki déglu wala ki jàkkaarloo ñun ni waa xawmu Luut ñi ngi jamononte woon ak maam Ibrahima alayhi salaam. Ndax Luut yonent la woon. Ñii nee nañ jarbaatu maam Ibrahima la alayhi salaam. Moo tax ba ko Yàlla yi sax di mbugal ñoñ woowu, dafa ne ko yow laxasal ak ñi la gëm nga dem fekk maam Ibrahima alayhi salaam.
Exact.
Ndax suuf si dama leen di mbugal.
Exact.
Kon
xam nga lu ci mën a polémique, xam nga di gis Yàlla di ko woowee seen mbokk ma, seen frère ba Lóot. Te pourtant Lóot dafaa ñëw. Xaw ma Lóotin.
Naam.
Axuhum Luut.
Naam.
Xam nga lu tax loolu? Parce que seen mbokk la, effectivement seen mbokk la, donte ne lu dëkk fa. Xam nga yonent Yàlla Ibrahima, Yàlla nee na du arab, du juif. Effectivement yonent Yàlla Ibrahima, xam ñëpp xam nañu werante wi en tout cas génnu leen ñaar yi. Mooy que Lóot, bàyyi Lóot ak bàyyi Ibrahim ñoo bokk baay, wala bokk bàyyi Lóot ak Ibrahim ñoo bokk baay. Ñaar yooyu la polémique bi yëpp foofu la nekk. Bàyyi tëxam la, nangam nangam. D'accord naa ci. Léegi nag ba ñuy génn, moom Ibrahim dafa bëgg a dellu ca cosaanam, ndax Haazara baayam ma nga jógee woon Syrie. Moo tax Ibrahim bu la doon boo ko doon jox nationalité, da nga naan syrien la. Du arabe, du juif, mais syrien la. Parce que gis nañu en 1977 ci benn ci zone boo xam dañ koy archéologue dañ koy recherché. Ñu génn fi ay tablette, benn tablette bu def 6000 ans. Ñu gis ñu bind ci Abrahamu. Ñu gravé ci Abrahamu. Te tablette xeer boobu am na 6000 ans, 6000 at. Bi ñu ko ci bindee loolu ak léegi. Abrahamu, parce que Ibrahim am na ñu waxoon ni tuddul Ibrahim, mi ngi tuddoon Abun Rahimun.
Abun Rahimun.
Abun Rahimun, xam que ce soit bàyyi yu ñu am yërmande wala bokk Abdourahman, am na ñu koy tënkee noonu. Waaye parce que dañuy wax ni sax arab bu jëkkoon amul woon ñaari masque ak yooyu, mais yooyu dafa compliqué. Léegi nag bi muy retourné nag ca cosaanal baay maamam yooya, ci juróomi dëkk yooya nekkoon ca boori Palestine, nga xam ne juróomi dëkk
la woon daal diggante Ibrahima daal, diggante Irak, jóge fa jaar Égypte.
Waaw.
Jàpp Palestine, te foo waxee Palestine rek dugal nga digg zone Cham.
Ibrahim mi ngi juddoo fële, mi ngi juddoo Irak. Ci waaw, ci Babylone. Ci benn village bu ndaw bu ñuy wax Our. Our, village bu ndaw bu ñuy wax Our. Au Mésopotamie. Foofu la Ibrahim juddoo, ci benn colonie syrien bu ñëwoon foofu. Donc bàyyi Ibrahim dafa fàqe woon Syrie jóge fa, parce que ñoom ay buur lañu woon foofu, ay kilifa, waaye problème mu divergence, ay këréel yu amoon ci si biir famille bi. Ci la génnee nag ñëw Irak. Ibrahim nag juddoo nag Our, ci boori ca Mésopotamie. Après nag bi ñu ko delloo nag, bi ñu génnee ci dëkk ba, mu bëgg a delluwaat dëkki ma mbokkam yooya.
Aywa.
Moo tax nag Lóot nag doon seen frère, moo tax Yàlla neen seen frère ba, seen mbokk ba Lóot.
Ok.
Moo tax macha Allah.
Macha Allah. Am na solo. Tey nag ñu ñëw tey loola jamono ma Ibrahima, après ñaata at la jamono Ibrahima?
6000 at.
6000 at. Boobu ba léegi mbiru góor jigéen di résister. Alaaji Fall. Mbiru góor jigéen. Boobu ba léegi muy résister. Ba jamono ji mu commencé siiw lool. Lan moo ci nekk?
Ok, parce que tey comme ni ma wax ni bu Yàlla, bu Iblis moo ñu gën a xam lan la Yàlla bañ. Ñun Iblis ñu ko gën a xam li Yàlla lu ko bëgg lu mu bañ, Iblis ñu ko gën a xam fuuf. Léegi nag moom am na lu ko metti tamit, bu ko mënoon fekkoon ni Yàlla kuy am mettit la, naqar lii dal nit di ko dal, nga xam da ngay toog xol bi jeex tàkk. Mu mer ba fut. Li ñu naan mer ba fut.
Bu ko boo ko mënoon a def loo Yàlla, xëy na da ngay fekk Yàlla li mu bind di góor, nga ne ko wàccal sa bopp, defal sa bopp doon jigéen.
Bu doon Yàlla day mer.
Bu doon Yàlla day mer, xol bi dagg.
Waaw.
Kon dama naan loolu moom mooy dagg xol bi.
Waaw.
Yàlla daj ci coono bi mu daj ci nit, bind ko na mu mel ba pare, bindal leen ay jigéen pour que ngeen ànd, góor ak jigéen di ànd. Ngeen ni ko kuppet, ni ko defuñu ko, man mi nga bind may góor, damay doon mel beneen melokaan, ànd ak ay moroomi góor, wàcc fi jigéen ñi. Ata'tuuna zukraana mina al-aalamiin wa tazaruuna maa xalaqa lakum rabbukum min azwaajikum. Yéen daal vraiment, bal antum xawmun haaduuna.
Vous êtes incomplet.
Vous êtes des déséquilibrés. Loolu la leen wax, ay déséquilibré ngeen. Yéen da ngeen a jéggi dayo, da ngeen génn gàmm. Moo tax léegi nag Iblis nag bëgg loolu. Sinon góor jigéen, sëñ bi, ndax dafay am benn apport économique?
Déedéet, yaakaaruma.
Ndax dafay defar su environnement bi?
Yaakaaruma ko.
Ndax dafay tax paix am dans le monde?
Déedéet.
Ndax dafay tax santé am?
Déedéet.
Ndax day tam reproduction bi gën a amélioré?
Yokkul santé, yokkul am-am, yokkul environnement. Yokkul dara.
Waaw, amul benn njëriñ. Waaye léegi la moo tax nag ñu ciy ŋat ŋati guddeeg bëccëg pour bëgg mu sax am doole? Lan moo tax?
Grande civilisation yëpp nekk ci.
Taxaw ci bu jaral leen lu nekk ci àddina, ñuy menacer ay nit: dootoo ñëw France yow boo bàyyiwul di wax.
Dootuñu lebal xaalis.
Dootu la lebal xaalis. Nga nekk nga am ay jafe-jafe. Lan moo tax?
Moo jaaxal nit ñi.
Ok, parce que hizbu seytaan ñoom ñoo ko taxawee. Seytaan moo bëgg a tukkale àddina ci noonu. Bu ko defee boobaa atteindre na objectif.
Waaw, mais Alaaji, Alaaji, attends, attends, Alaaji, xam nga àdduna bi, ñi fi nekk ñu bon ñi, ñoom àdduna yi alal moo leen intéressé. Alal moo leen intéressé. Communauté internationale, alal rek leen intéressé. Xamuñu Yàlla, bugguñu koo xam. Xamuñu yonent, bugguñu koo xam. Lu joxe alal kay xanaa lañ war a sawar.
Déet, loolu mooy erreur bi. Alal du li leen intéressé. Alal dañ ko moom, téye ko, maîtriser ko ba pare. Waxtuñu waxi alal.
Waaw, waxtuñu waxi alal.
Waaw, communauté internationale boobu.
Oui.
Iblis mooy seen kilifa. Iblis en personne. Mooy seen kilifa, mooy seen njiit, mooy seen président. Iblis moo am ay objectif. Iblis utul xaalis. Iblis lu muy doy xaalis?
Rien du tout.
Utul xaalis. Ñoom dañoo ut xaalis pour moom nit ñi. Dañoo ut ngóor pour moom nit ñi. Parce que boo bëggee sànq àddina, da ngay fexe ba contrôler ñaar: alal ji ak nguur gi nga yor ko. Boo ko yoree jeex na di. Lan moo lay të léegi?
Dara.
Moo tax alal jooju nag ak nguur googu yor nañ ko ñoom ba noppi.
Ndax ñoo Ndax ñoo créé monnaie.
Léegi lan moo des? Ñoo créé lépp, ñoo ko yor. 99% de l'économie mondiale, 1% ci population mondiale ñoo ko téye.
Bien sûr.
1% ñoo yor ñoom 1% bi ñoo dajale 99% de l'économie mondiale.
1% boobu ñoo téye.
Àddina bi yëpp.
Àddina bi yëpp.
99%. 100 dërëm bu 100 nit bokk, kenn ki jël 90 ak 9, 90 nit ak 9 ya ci des di séddoo benn dërëm ba.
Allahu akbar.
Loolu mooy alalu àddina bi. Àddina bi noonu la mel, noonu la fonctionner actuellement. Ñoo kon donc ñoom ñoo yor alal ji lépp. Boo gisee ñu koy absorbé waat pour bëgg ngeen ñàkk la ba ngeen am. Parce que boo amee da ngay rëcc, boo rëccee da ngay féex, da ngay libre. Boo amee da ngay mën a def, jël say décision, def li nga bëgg. Non, non, man am naa xaalis, lii laay def, lii laay jàngale sama réew, samay doom fee la ñuy jànge, lii laay éduquer sama njaboot, lii du fi dox, lii moo fi dox, parce que tu es libre. Waaye bu fekkee ni yoroo xaalis boobu, ñu ci ñoom nga yaakaar, ñun la déedéet, pour ñu jox la ko foog nga def lii, pour ñu jox la ko foog nga signé lii, foog nga tijji bunt yi, foog nga ci daganal ngóor jigéen, foog nga def lii, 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 foog nga araamal ñaari jabar. Bu ko defee désordre am total.
Foog doom bañ a bari.
Doom bu mu bareeti, araamalal ñaari jabar, takkal góor ak góor nañ takkante. Bu ko defee nag, tukkal àddina. Donc ay xam nga nit booy liggéey ci dara, ñoom dafa am ñaari aspect. Booy xeex benn mbir bëgg mu installé wu, booy defar benn affaire bëgg mu taxaw ci réew, bëgg réew ma yàqu, du forme xeexu matériel rek lay doon, wala bataille boo xam ne c'est visuel, bu loo xamante ni si toj leen tabax yi, di jëlee leen fi jàkka yi, du noonu.
Du
ñuy xeex diine, duñ ko xeexee ni na jullit yi bàyyi doon jullit.
Jullit dina am.
Loolu xam nañu mënut a nekk. Léegi jullit yëpp xëy benn bis ni waaw, léegi bàyyi nañu lislaam, dootuñu ay jullit, ñu toj jàkka yi def ko ay dancing wala ay bar. Xam nañu loolu mënut a nekk.
Dafa flagrant.
Lu mënul nekk. Ce qu'ils vont faire mooy lan? Nañu max diine. Nañ ko max, nañ ko pourrir à l'intérieur. Nañ ko nëbal, nañ ko yàq.
Ba doo ko yëg.
Waaw, loolu nag c'est un travail psychologique.
C'est vrai.
Mais da ngay fexe ba mentalité bi, xam nga tubaab du xeex forme, mais day xeex fond. Maanaam luy am, day combattre le pourquoi. Li tax loolu di am moom lay combattre. Moom lay xeex. Li tax loolu di am ci mentalité yi, moom lay xool naka la koy combattre ba bopp dootu ko xalaat, nit dootu ko bëgg.
Ndeysaan.
Donc c'est un travail psychologique boo xamante ni si moom la laaj pour nga bëgg a évoluer, développer ak ngóor jigéen ci Sénégal. Lan la laaj? Donc da ngay def le travail bi mu laaj mooy da ngay fexe ba da nga koy banaliser. Da ngay fexe ba da nga leen koy ñemeloo. Da ngay fexe ba dañ koy nekk. Da ngay fexe ba dootuñu ko bañ. Da ngay fexe ba dootuñu ko seexlu.